Accident bu metti lool moo am ci yoonu Bandia tey jii. Lu toll ci ñetti doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, ñeenti nit am ci ay gaañu gaañu yu metti lool, ñu rawale leen l'hôpital. Tey jii la ci àjjuma ji, ci 2 fan ci weeru août 2024. Accident ba nag ci yoonu Bandia la amee, waaye ministre bi ñu dénk biir réew mi di Jean Baptiste Tine yam ca jàdd ca accident ba, nemmeeku ko, yëkkati fa ay kàddu yu am solo. Moom ministre bi ñu dénk wàllu bitim biir réew mi di Jean Baptiste Tine nee na daal accident yi bari na lool ci réew mi, te it li muy faat ci ay bakkan bari na. Mu jot nag ñi nga xamee ni ñoom la ñu dénk wàllu sécurité, kaaraange, te ñuy taxaw ci tali bi, muy police wala gendarmerie, war nañoo yokk bu baax a baax seeni yitte ak seeni fagaru ci li nga xam ne moom mooy romb ci tali bi. Mu annoncé sax nag ne fii ak ay bis, maanaam daal ci waxtu yi ci kanam, dana am ay machines yoo xamee ni moom la ñuy indi Sénégal. Machine yooyu, ñi nga xamee ni ñooy takk der yi dañ leen koy takkal ci seeni jëmm jamono ji nga xam ne moom la ñu nekk ci kaw tali bi, nga xamee ni lépp lu ñuy def danañ ko gis ci ordinateur ba, maanaam daal ca machine ba. Bu ko defee it, lépp loo xamee ni ak jàdd yoon la mu am ci kaw tali bi, ñoom ñu dal di koy redressé, yóbbu ko trésor direct, nga xam ne ñoom sax mën naa am seen yoon du ci nekk. Léegi nag bu fekkee loolu am na, dana feeñ ci seen salaire, ñoom ñi nga xamee ni ñooy takk der yi, ak it li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Mu nekk lu ama am solo loo xam ne bu yegsee daal mën naa am mu wàññi lool accident yi. Ñi nga xamee ni ñoo ci faatu, yal na Yàlla sa Borom yërëm leen te jéggal leen. Ñi ci am ay gaañu gaañu, sa Borom teg leen loxo, ñoo amuk wér ba delluwaat ci seeni soxla.